Par Alfie, on a tellement de cadeaux yoo xamante ni bëgg nañ leen ko may, mais ñoom xam nga dañoo nay. Bijou dafa nay, Alfie dafa nay. Des fois je me dis ñii ñun continuer woon nekk célibataire sax moo doon gën, parce que avant mariage ci la ñu gënoon baax.
Ah, mu yéen.
Mais depuis que ñu marié, ñoom elles sont devenues ingre-pain, maanaam verlan, maanaam pingre, omño oño do ingre-pain oropto.
C'est que njaboot bee yokk,
Façon elles comprennent
njaboot bee yokk.
rien du tout. Maintenant on va écouter Alfie ci jeu bi ñuy proposé léegi nii. C'est pour vous, chers téléspectateurs. Woote leen ci 88 628 22 22. Après ngeen xam jeu bi ñu bëgg a def léegi nii, jeu improvisé, nan lay demee, nan lay demee. Tu as quoi ci boîte bi?
Alfi dina ko yëngal ba boîte bi
Xaaral ma wan la.
Bi de xanaa mooy la boîte de Pape Doudou.
daw.
Bii ba la voix de Pape Doudou, ndaw baat bu ndaw.
La boîte de la Pape Doudou dafa ndaw nag, loo foog?
Waa léegi. Waaw.
Loo foog? Yow mosoo gis Pape Doudou?
Mhm.
Xool ko seet.
Waaw, mos naa gis.
Comme sama loxo bi la toll, Pape Doudou moom
Waaw.
Pour ñu xamul Pape Doudou, il vous donne rendez-vous tous les jours ci page officielle bu Yeewu Leen
en entier.
Yeewu leen lu may wax.
ak bu IGFM. Il donne tout le programme, c'est-à-dire moom moo fay def nu mu tuddati permanence avant son passage à l'antenne. Parce que ñun ñi ñëpp avant ñuy passer à l'antenne, sauf Mamadou Ndiaye, nous sommes passés sur internet.
En attendant.
Petit boulot, petit reportage, petites émissions, participer souvent dans de petits programmes.
Mhm.
Donc ñun ñëpp jaar nañ ci. Pape Doudou nag ci partie boobu la nekk, donc mën ngeen ko seetaan tous les jours. En attendant, et je vous dis, Pape Doudou Facebook rek lañ koy seetaan, mais actuellement quand il sort dans la rue, il se cache.
Doyul yëngal. Ah oui.
Magada baby.
Oui, nee na nit ñi dañ koy xàmmee, waaw.
Magara baby.
Ah oui,
Magada
Star
ah oui.
baby.
international.
Boobu États-Unis la laaj Pape Cheikh, Pape Doudou.
Yeah, dañ lay woo ba États-Unis.
Moom mooy staru
Wallahi al azim.
C'est grave ça.
Snapchat bi ñëpp xam léegi.
Wallahi al azim.
Yeah, my man. You're a big star. Big star, man.
Yeah, big star.
Yeah, man. Allez, ci biir boîte Alfi bi, dégg naa Bijou am na xar
Mhm, bu may maye tey.
ak
Ak
carte bancaire.
carte Prépayée.
Poste cash.
Carte presse du ngeen woote ñoom.
Waaw, ñaar.
Bu def ñaata?
25 000 bu nekk.
Waaw. Léegi
Donc il y a trois personnes yoo xamante ne mun nañ leen may ay cadeau tey. Faut juste
waa léegi boo bëggee def sa jeu, doo dem taxaw fa def sa jeu.
allons. Mais nu ma neexee yow.
Ok, d'accord. Allez, Bijou vous attend ci téléphone bi. Alfi mu ngi yëngal, mu ngi yëngal. Alfi nag yëngalkat la boo xamante ni montrez-moi Alfi qui est en train de yëngal.
Ba yow noo ko xamee yow? Noo ko xamee?
Oh là là, tey télé bi, tey Bijou dina mel ni Mami Sobel.
Ma bëgg mu dajaloo.
Tey di nga mel ni Kia Aïdara.
Cash chrono.
Tey di nga mel ni Ndey Ndak. Voilà, yëngal tuuti. Bijou nee na ci boîte Pape Doudou bi, ci boîtam bi am na fa xaru tabaski, am na fa ay carte prépayée.
Xaaral mu jaxasoo. Yàlla naa tombé ci xar bi. Pour ñun la.
Maintenant ce sera téléspectateur bi dugg léegi nag, boo waxee ak moom, moom mooy tànn ban loxo la wóolu, soit loxo Mamadou Ndiaye, loxo Merry Bey Diouf ou loxo Aïssatou Paye Fall.
Bii suturaal ma. Ay bii suturaal ma. Suturaal ma. Sutura. Suturaal ma.
Tu sais, moi, pourquoi j'aime son nom?
Bii suturaal ma.
J'ai envie de l'appeler ci concert. On accueille tout de suite Aïssatou Paye Fall.
Waa léegi du ñu ubbi jël.
Y'a quoi?
Ah
Boppam la ko yëngalal pour tirer benn.
non, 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 dama koy kii.
Est-ce que xam nga ni bu fi bu yëkkatee ba xar génn, da koy daw jox yaayam? Xanaa xamoo ni ci bëggee yaayam.
Oui, yow kii nu mu xamee lii? Yow Pape Cheikh yaa am xam-xam.
Bon, on va non.
Ma jël.
Non, en fait kii
Ah.
Yow da ngay yëngal.
woote mooy wax.
Ah.
Bijou mooy expliquer principe bi, yow nga yëngal.
Ah, aywa aywa.
C'est parti. Avec une bonne musique en sous-impression.
Donc yow yaa ngi yëngal.
Expliquer ma yëngal.
Homogène na mélange bi.
Avec Aïssatou Paye Fall.
Alors donc principe bi, yéen ñi ñuy seetaan yéen ay woote parce que dañu am xar, ay carte prépayée boo xamante ne bu ci nekk 25 000 lay def pour yéen ngeen mun ci préparer seen tabaski. Boo leen ñu woowee, yéen ay choisir ci plateau bi kan ngeen wóolu ni bu leen tiiree lee di ngeen am wërsëg pour gagner. Donc bu kenn tiiree, lu mu tiiree ñu liir ko, loolu ngeen di gagner. Alfi yaay tiiree.
Bon, après waa service à valeur ajoutée ñu ne que tu précises que c'est pas un jeu, mais ñun duñuy jeu, mais du gagner lu ñuy maye la quoi,
Non, dañuy maye,
Dañuy
mais ñun ñoo am
du jeu de,
maye rek
envie
dañuy maye
quoi.
foofu.
rek, da ngeen di woote comme ça ñu may leen.
Maye la rek.
Mais Bijou yaa ngi nekk ci mel ni comme ku nekk ci tablette.
Waxal waay.
Regardez encore Bijou.
Maye rek.
Xoolal, mu ngi mel ni ku nekk ci comme ku nekk ci tablette.
Tabletu.
Tablette yooyu noonu, tablette
Tablette
Ah, tablette.
tel yooyu noonu, comme ku nekk ci tablette en fait.
Waaw, tablette.
Léegi lu ma la joxee ku nekk ci tablette yow?
Xoolal sa xoolal fii.
Neex a téye comme ni ñuy téye tablette rek. Tactile en plus. Tu es tactile, chérie, tu es digital.
Digital.
Un de ces quatre, je vais le tuer en direct.
Tu es digital.
Ku digital.
Aïssatou Paye Fall.
Jump suspense.
Allez jeu bi.
Bijou qui va jouer pour premier téléspectateur buy dugg.
Alors kan mooy woote?
Alfi ki yëngal.
Waaw, mokk na léegi.
Mokk na.
Allo.
Donc Alfie mooy jël passe ko Bijou.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ba yeewu nga bu baax?
Alhamdulilah.
Dégg nga liñ fi jot a wax léegi ci boîte bi?
Aïssatou Paye Fall.
Xam naa ni tuddoo Aïssatou Paye Fall, mais yow noo tudd ak fooy woote?
Man maa ngi tudd madame Ba.
Ah, madame Ba, yow xar bi ngay gagné. Madame Ba, fooy woote?
Sacré-Cœur.
Ah, sant bi neex na, Sacré Cœur.
Waaw.
Waaw, waa Sacré Cœur ñoom dañu am chance moom.
Ah, j'espère bien.
Léegi dama lay bàyyi ak Bijou.
Waaw.
Mu expliquer la deuxième étape bi.
D'accord.
Bonne chance.
Merci.
Aywa.
Allez, Chez Bijou.
Madame Ba. Alors madame Ba, xam nga principe jeu bi?
Ah.
Dañu am boîte boo xamante ne am na ay cadeaux yu bari yu ci nekk. Ci cadeau yi am na boo xamante ne xar la, am na boo xamante ne carte prépayée bu 25 000 la. Donc yow yaay tànn kan nga bëgg mu tiireel la, kan nga wóolu loxoom ci plateau bi, mu tiireel la pour ñu liire la lan nga gagné.
Jeu agréé par Aïssatou Paye Fall.
Aïssatou Paye Fall. Donc dañ la koy may tey. Kan nga bëgg mu tiireel la?
Ah waaw, xanaa sama.
Non, on montre nos mains. Xoolal loxo boo gën a wóolu.
Loxo Pape Cheikh nga wóolu.
Waaw.
D'accord, léegi maa ngi envoyé boîte bi ci moom.
Je viens.
Waa, kaay kaay. Moom mi ngi ñëw génneel la. Waaye kii de xam nga lu mu la nar a génneel.
Yow sama loxo bi Wóolu sama loxo. Loxo Merry Beye Diouf nekk fi. Loxo Aïssatou Paye Fall nekk fi. Loxo Mamadou Ndiaye nekk fi, nga bëgg a tànn sama loxo.
Waaw.
Franchement, léegi da ngay am joker.
Waaw.
Léegi sa joker mooy bu mujj bi.
Waaw.
Une dernière chance. Bijou mu ne ban loxo nga wóolu: sama loxo, loxo Alfie, loxo Mamadou Ndiaye, loxo Aïssatou Paye Fall wala loxo Merry Beye Diouf?
Wala sama Ou may loxo.
Mais levez vos loxo.
My loxo is here.
Waaw, loxo Bijou bokk.
You forgot my loxo.
Mooy sama joker Bijou.
Nee na loxo Bijou.
Bii nii.
Bijou mooy sa joker.
Waaw.
Au cas
Deuxième joker. Non, je refuse. Deuxième joker, jëlal beneen joker.
Ah non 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 non, jël naa ba pare.
Jëlal beneen joker.
Jël na ba pare.
Jël beneen, madame Ba.
Ma jël.
Xoolal loxo yi, xoolal yi loxo nag. Yow tamit noo ñu gisee.
Jëlal beneen rek, madame.
Waaw, Aïssatou, Aïssatou, Aïssatou.
Aïssatou Paye, voilà, Aïssatou Paye Fall.
Aïssatou, responsabilité bu mag mi ngi ci yow.
Waaw, ñaari joker yu tëb.
Elle a confiance en ta main. Sa loxo la wóoru.
Waaw.
Léegi da ngay dem, na nga fexe ba bul jaawale sa poos ak poosam.
Aïssatou, demal.
Va l'aider. S'il te plaît.
Waaw, da ngay dem kay.
Mesdames, messieurs, Aïssatou Paye Fall.
Waaw.
Là. Alors, permettez au caméraman de bien prendre la main de Aïssatou Paye Fall.
Attends, attends. Ouverture solennelle de la boîte.
Waaw.
Léegi jëlal benn.
Qu'est-ce qu'on va lui offrir? Alors, ban loxo nga bëgg mu lire ko? Loxo Bijou wala loxo Alfie?
Alfie Ba.
Alfie. Alfie qui va lire.
Ay.
Eh, wax leen ni ko, astafurlah, xaaral ma noppi sax.
Duñ leen wan dara.
Elle a quoi?
Ana kii bi?
Non, c'est.
Alfie qui va prendre. Aïssatou Paye Fall. Fii sama ndey.
Carte prépayée poste cash.
25 000.
25 000 francs.
Wow! Aïssatou Paye Fall. Madame Ba. Madame Ba.
Waaw.
Madame Ba, félicitations.
Merci beaucoup.
Carte bi ñu lay jox. Carte Visa la boo xamante ni poste cash la tudd.
Waaw.
Carte bi, non seulement da nga koy am, mën nga ko utiliser ultérieurement. Mais poste ci boppam defaral na la ci 25 000.
25 000.
Ku ne xam na ni les temps sont durs, 25 000 njëgu piis la wala njëgu soble.
Tabaski bii rek.
Super.
N'est-ce pas? Ben merci.
Laaj ak poobar rek.
Kontaan naa, merci.
Voilà, pour raccrocher, ñu jël sa numéro téléphone ak sa yëpp. Allez Aïssatou, nañu waatal.
Kii moom nee na 25 000 yi laaj ak poobar la ci.
Coupé wa. Waaw, laaj ak poobar rek.
Alfi, lu mu bëgg a nokkas yow.
On reprend ou on continue? On fait quoi?
On continue.
On continue, waaw, jël keneen, jël keneen.
Non. Ñu jëlaat keneen.
Jël keneen, Pape. Jël keneen.
Yaa jël keneen.
Allo.
Bifurqué ci biir.
Aywa.
Après ñun on a que nos mains.
Allo, allo, allo. Waaw, da ngay wax ci kaw nag.
Loxo.
Allo.
Allô.
Waaw, soxna si, naa def?
Oui, ça va.
Que des femmes, hein.
Noo tudd ak fan ngay woote?
J'appelle de Rufisque.
Vous appelez de Rufisque. Vous vous appelez comment?
Oui. Fatmata Cissé.
Fatmata Cissé.
Oui.
Fatmata Cissé, vous êtes sénégalaise?
Leen ko yéen tamit mu tànn leen.
Oui, je suis sénégalaise.
Ah, Fatmata Cissé, ne quittez pas, je vous passe Bijou. Elle va vous expliquer quelque chose.
D'accord. D'accord.
Bah, bonne chance.
Merci.
Fatmata.
Oui.
Dégg nga wolof?
Ah ok.
Tuuti rek.
Tuuti rek, d'accord. Vous voyez nos mains? Vous voyez qu'on fait tourner nos mains tous ensemble? Vous savez pourquoi? Fatmata tax mu dem yow.
Peeral bu doy day xotti.
Waa solo ma tubéy robe laa.
Non, Bijou doo dem.
Dara du fi xotteeku fii.
Nañ jël keneen.
Pas de chance, malheureusement.
Elle a pas de chance.
Ah ouais.
Alors
Dommage. Su fekkee tu peux nous rappeler, rappelle-nous, comme ça on va t'expliquer le principe du jeu. En fait, on fait gagner soit un mouton ou des cartes prépayées de 25 000. Donc, il faut demander à une personne de tirer pour toi. Une personne en qui tu as confiance sur le plateau.
Ouais.
Sauf Pape Cheikh.
Kon ñu jël keneen rek.
Surtout sama loxo moo gën a regardez lii loxo Bambara.
Donc, on peut vous offrir des moutons ou bien des cartes prépayées. Donc, vous pouvez rappeler.
Aïssatou Paye Fall.
Waaw, ñu seet keneen ci ndax am na keneen ci ligne bi. Allo?
Oui.
Waaw, tey moom jigéen ñi aaye. Soxna si, na nga def?
Maa ngi ci rek.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Tur bi nag dama koy leb, Kër Mbaye Fall laay woote.
Ah, yow boo lebee tur bi, boo gañee noo koy jëlee?
Yow boo lebee
Xanaa ñu woowee ko.
Sukay laa tudd.
Tey ñu laa dugalal Alfi ko ci tur bi Alfi Ba.
Noo tudd? Tur bi noo tudd?
Sukay laa tudd.
Sukay.
Sukay, waaw Sukay, bu leb tur bi, xaaral ma passe la Bijou mu expliquer la dara lu neex sax.
Sukay.
Waaw.
Oui.
Sukay, boo leboon tur bi rek toj fii. Dafa dañuy maye xar ak benn carte prépayée bu 25 000. Donc pour nga am ko, da ngay tànn benn ci suñu loxo yi nii ñu yëngal nii. Ñëpp a ngi yëngal seen ay loxo. Nga xool loxo ban nga ci gën a wóolu, mu tireel la benn ci carte yi nekk fii.
Loxo jàmbaar ji.
Loo ci loo ci fekk rek ñu loxo kan?
Loxo Pape Cheikh
Sama loxo.
Man xaw ma lu ngeen di wóolu ci loxo Pape Cheikh.
Pape Cheikh, jëlal ko rek.
Bu la neexee nga tànn joker, ah, bu la neexee nga tànn joker Mamadou Ndiaye, Merry Bey Diouf wala Aïssatou Paye Fall wala Alfi, yaay bañ.
Waaw, yow sa loxo laa wóolu, sa loxo.
Yow la wóolu.
Pape, dama rek.
Yow de kii lim la fi nar a tireel tey.
Leen tuuti.
Yow la wóolu.
Pape, loxo bee baax nag.
Loxoom bi baax na.
Loxo bi baax na.
Aïcha.
Am naa confiance ci moom.
Bii loxo loxo kan la?
Bon, loxo Yàlla.
Bii loxo kan la?
Yàlla bu ma la tànnal, yàlla bu ma la tànnal ay beginning gaada.
Bu ma rusloo nag.
Léegi ñu tijji ah.
Waaw.
Léegi moo ngi tiré, dégg Jële benn rek.
Pape, jëlal.
Eh, benn lañu wax.
Dama koy faral. Am naa droit tricher.
Déedéet.
Pape, jëlal nag.
Pape, jëlal rek yow it, gaawal bala muy coupé.
Pape, jëlal waaye.
Yow, crédit bu ñaata nga dugal?
Pape, jëlal rek.
5000 laa dugal booba tey ma téye ci ligne bi.
Sama loxo. Waa léegi remboursé gum naa la crédit bu 5000.
Waaw, merci beaucoup.
Su kay waay.
Xam nga beneen nga jëloon changé.
Ah, kon yëngalaat leen.
Déedéet, waa tijjil.
Ouvre et lis.
Pape, yëngalal ngir yàlla balaa sama crédit jeex.
Barke Serigne Touba, yéen a koy liiral seen bopp.
Lu ñu bind?
Continuez à appeler.
Soo yëgoon tànn loxo jigéen ñi, ngay tànn loxo Pape Cheikh su kay.
Su kay woote waat.
Ay waay ci mais je kii bi chance la rek, dañuy maye rek.
Barki yàlla, xoolal, si insulte était autorisée à l'antenne, j'allais en recevoir.
Loxo bi.
Ah oui.
Mais non, dañuy maye rek Pape, dañuy maye nga wax.
Yow kan moo préparé lii?
Bigini ngaada.
Yéen a bon.
Du man de, Bigini ngaada.
Elle n'a pas de chance.
Waay waay.
Moo tànn sa loxo. Loxo yëpp nekk fii.
Si vous voulez, on prend une pause.
Waaw.
Permettre téléspectateurs
Waaw, ñu woote. Donc continuer leen woote off boîte bee ngi nii. Ci biir am na xar bu ci nekk.
Ak ni xar jafe
Waaw, mi ngi ci biir boîte bi, xar a ngi ci.
Xar boobu daal.
Carte prépayée ngi ci. Yeneen ak yeneen a ngi ci. Donc continuer leen woote. Boo leen wootee ngeen jot ñu wala ngeen bañ ñu jot tamit, mun nañ leen woowaat, ngeen bokk ci jeu bi nga xamante ne moom la ñuy def pour offrir leen benn xar wala carte prépayée bu 25 000 ngeen préparé ci seen tabaski. Yéen a ko gisandoo, bu leen tànn loxo Pape Cheikh, jël leen yeneen.
Merci Bijou, merci Alfie. Continuez d'appeler fii ba 10h30 tey exceptionnellement on vous offre beaucoup de cadeaux. Alors ñun on en a profité, improvisé un jeu agréé par Aïssatou Paye Fall. Maintenant à vous d'appeler à tout moment. Mën nañu tànn benn ba ñaari numéro de téléphone, comme ça ñu may ko soit xaru tabaski wala ñu jox ko carte prépayée boo xamante ni poste cash la, mu ngi def ci lu toll ci 25 000. Wërsëg la rek, wërsëg rek la. Voilà, wërsëg rek la. Donc woote leen naa, bu leen arrêté woote bi, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65.